Les ateliers Ligo. Moussa Camara moo leen di waxal ci wolof. Moussa Camara, bisimila.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Moussa Camara, di liggéeyee si entreprise yi Ligo, jiite ko par ku ñuy wax Nolwenn Albertine Biba. Benn tubaab la nag. Sama xol moo fees sax ba mënuma wax instant toll nii, ndax combat bi ñuy combat nii dañ ko yàgg xeex, dem nañ fu nekk, dara changé wul. Moo tax ñu ñëw fii. Lu ñu am lu maanaam lu ñu war a defal moo bare te defal lu ñu ko. Tubaab bu xonk cur ñëw suñu dëkk di fi liggéey, fayoo ñu suñu xaalis, woo ñu la 4 juillet ne ñu tëj naa entreprise bi nii. Tëjoo entreprise bi, non, du nii la ñuy tëjee entreprise. Xanaa dëkk bi amul yoon? Nekkul nii nga war a tëjee sa entreprise. Entreprise daa am ni ñu ko war a tëjee. Ni ñu ko war a tëjee mooy nga woo nit ñi, nga waxtaan ak ñoom si ñekk ak teranga, nga waxtaan ak ñun si lu leer, lu mel ni midi. Nga war ñu fay suñuy droit, fayoo ñu suñuy droit. Nga war ñu fay suñuy indemnité, fayoo ñu suñuy indemnité. Nga war ñu fay suñu lu bare, fayoo ñu ko. Noonu leen Albertine Biba tax na ba suñu benn waay bu ñuy wax Adama Tambédou ñàkk bakkanam, moom tubaab boobu. Ndax loolu moo tax sama xol fees mënu ma wax. Adama Tambédou boobu su ñu la doon liggéey, bokk su ñun, lu ne mu koy def ak ñun, di ànd ak ñun, di liggéey, di dem wàcc suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ñuy liggéey. Adama Tambédou boobu tey ba ñu tëjee entreprise bi, la 4 boobu ñu tëj entreprise bi, 2, 3 jours après amatul lu mu def, mu jël gaal yi. Bu doon mi ngi liggéey fii ba tey, est-ce que loolu dina am? Fu ñu fii nag mooy li ma wax, fii lañ mujjee jaar. Ñun jaar nañu fu ne, amul benn benn avancement bu si am. Soo gisee ñu ñëw fii nag, dañoo xam ne sonn nañu, mënatuñu, amatuñu lu ñu def. Lu ne def nañu ko. Nolwenn lu ñu ameel dafa bare. Nolwenn fayuñu si lu ñu war a fay. Nolwenn daf ñoo war a ñu muy liggéeyal dafa bare. Mi ngi liggéey ak Christian Dior bi ñuy wax, ñëpp xam nañ Christian Dior, ñooñu xam ngeen ni du marque bu ndaw. Nolwenn day liggéey ak Chanel, Nolwenn day liggéey ak Comptoir des voyages, Nolwenn day liggéey ak Iwan, day liggéey ak Atlante. Nolwenn dafay yelwaanee ñun Africains yi, ñun Sénégalais yi ak handicapés yi ñu àndal, daf leen yelwaanee. Dañuy dem si waa Chanel yi, si waa Iwan yi, ñu leen jox xaalis bu dul jeex. Bu ñëwee fi duñu si gis dara, di fay gars yi salaire bu ñuy wax ay 50, ay 60. Loolu si dëkk bi, loolu est-ce que loolu yoon la? Est-ce que loolu yoon la si dëkk bii nii? Te ñu am ñun ay njiit yu nekk si dëkk bi war ñu xeexal, xeexaluñu, bugg dem xeexal ñeneen si àll bi. Xanaa balaa ngaa laax jaay nga laax lekk ba pare. Xanaa balaa ngaa laax jaay nga laax lekk, nga dimbali ñu nekk sa réew. Man nag ba léegi Adama Tambédou ñu ngi koy jooy. Loolu moo ñu métti ba amuñu lu ñuy wax. Xam naa nag sama wax fi laa koy yemale. Am naa lu mu métti trop.
Jërëjëf Moussa Camara. Ñu ngi leen di jaale suñu mbokk Adama Tambédou. Xam ngeen moo tax émigration irrégulière bi, mbëkk mi jógee gu fi de. Dégg ngeen waxam, ci liggéeykat yi la bokkoon. Nolwenn di tubaab bu xonk cur xëy tëj entreprise bi. Ñoom nee nañ ay policiers ñoo ko jàppale ba mu daw.
Noonu la demee nag.
Le 18 juillet ñu dem pour jox ko convocation inspection du travail. 18 juillet boobu ba tey kenn xamul Nolwenn fan la Nolwenn ci àddina bi. Kenn gisatu ko, mu réer ne may. Te police, gendarmerie mu ngi ñuy tongali ñun. Ñun mu ngi ñuy tongali bés bu nekk. Yow nga am ay jigéen, joxoo leen liggéey. Nga am ay personnes handicapées, joxoo leen liggéey. Liggéey bi ñu war a am sax ci fonction publique, ñu ne 15 % ci fonction publique, état buy recruter da ko war a jox les personnes handicapées, joxoo leen ko. Ngay jël say militants di jël liggéeyu personnes handicapées yi. Ñoom ñu am seen jom, seen fulla, seen fayda. Ku xool Moussa Camara xam ne ndaw la. Boo leen xoolee, ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Ce sont des jeunes. Jigéen ñi ëpp ci, handicapés yi ëpp, handicapés yi ëpp ci. Yow jàppale woo leen, aaroo leen, ngay jàppale benn tubaab muy daw ak seen alal ak seen xaalis. Gisoon ngeen vidéo bi muy def le buzz jamono, en fait mois de juillet. Ñii la woon ñuy dàq benn tubaab muy dugg ci benn taxi. Ñii la woon. Waaye yow sa dara motul, nga ne da ngay jël suñu doom, suñuy doom soldat sénégalais, ne nañu dem deewi Niger pour que réewu France continue di am uranium, uranium mu Niger biy joxe courant France. Waaye loolu xel mën na ko nangu? Président Macky Sall, na nga lijjanti suñu problème. Lii doy na la xëy Gontu lii ëpp na tool, ëpp na waar, tool la, ëpp na sax tool. Ñu ngi leen di jaale suñu mbokk Adama Tambédou. Yàlla na suuf woyof ci kawam, yàlla na ko Yàlla xare aljana, yàlla na fi gëj itam. Waaye duñ ko bàyyee nii, dinañ ko topp. Ma ne ci njekk du ci teraanga, nañ leen fay seen xaalis. Entreprise française la, état du Sénégal na ko lokkati, ambassade France bi fi toogal réewu France na lokkati Nolwenn. Ñun Nolwenn day dem kaso, du dem kaso, suñu yoon newu ci. Suñu xaalis la ñu bëgg. Buñ ñu joxul suñu xaalis, fan yii di ñëw ñu ngi dem ambassade France fii ci Sénégal. Waaw, buñ ñu joxulee liggéeykatu les ateliers Ligro seen xaalis, fan yii di ñëw dañuy dem ambassade France bu nekk ci Ndakaaru, wetu place de l'Indépendance, ne France: yow yaay bàkk sa bopp pays des droits de l'homme, pays des Lumières, naka nga mënee seetaan sa doomi réew ñëw fii, d'accord, di noot suñu ay doomi réew? Xam ngeen li mu bind ci maanaam këyit buy présenter entreprise am, maanaam ci internet. Noonu wen laay wax de tubaab bi diñ ci lire ma: "Nous avons fait le choix d'implanter notre unité de production textile au cœur de l'Afrique de l'Ouest, au Sénégal, un des pays les plus pauvres du monde, avec pour mission de pérenniser des emplois qualifiés pour des personnes en situation d'exclusion parce qu'elles ont un handicap ou parce que ce sont des femmes." Lii ngeen di lire ci internet, moom buy présenter, moom tubaab bi buy présenter entreprise am: "Nous sommes venus au Sénégal, un des pays les plus pauvres du monde." Pauvre ñu de, président Macky Sall xelam ak vision ak ambition am pauvre, ndaxte jàppale sa askan, loolu mooy richesse. Pauvre ci xel, dañoo am ay njiit yoo xam ne dañoo am ñoo xam ne ñun ñoo leen fal, dañoo pauvre ci xel. Ñoom sàcc rek dugal seen poche ak xool naka la ñuy yàggee ci nguur gi, sàcc rek dugal seen poche au lieu nga jëriñ sa askan, ngay jëriñoo sa askan. Pauvre ñu de, tubaab yi ak ñi leen fi toogal, président Macky Sall bokk ci, Alassane Ouattara bokk ci, ñoom ñoo ñuy ndóolloo. Waaye ñun ndóoluñu, ñun ay noble la ñu waroon nekk ci àddina bi. Tubaab yi di daw fu nekk pour ñëw dëkk si fii, di jël gaal di ñëw fii. Ñoom ñoo ñu ndóolloo. Donc Moussa Camara, ñu ngi leen di.